Ah, man de, li ma si xam mooy Sonko moom dañ ko war a joxaat passeport am quoi, mu delluwaat ci ay activité politique am, comme loolu mooy métier am. Te affaire yi moom yàgg na, te ba léegi mënuñ cee xam dara lu leer. Léegi nañ ko joxaat kii am rek mu dellu, te mu ngi nii di laaj mairie, soxla mairie nu mu tuddee Ziguinchor. Waaw, nañ ko joxaat passeport am, mu delluwaat ci activité am quoi. Man de loolu laa ci xam.
Lan moo tax avocat bi daal di lànk jox ko ay papier am? Parce que tey ñëpp fekkee nañu fii Sénégal ni voilà, Sonko jiñ nañ ko viol. À la suite ñu demander à ce que à l'Assemblée ñu lever statut bi ko doon protéger. Donc loolu yëpp def nañ ko ba pare, jël ay pass, jël ay kayitam yi nga xam ne da koy tere tey exercer activité am en toute liberté. Donc man sama gis-gis moom mooy tey, à la suite de question bi nga xam ne moom lay posé, moom mooy lu tax tey ñu bañ ko jox ay papier am. Fi léegi dem nañu ba tey, dem nañu, woo nañ ko ci yoon, dem na wuyu. Après bi ñu demee ba ñun ñëpp ñu ngi topp information yi, gis nañ ni après bi mu demee wuyu yoon, tey nañ ko tuuti, bàyyi nañ ko. Fi léegi amagul lu leer ci maanaam tey dossier boobu. Man tey en tant que citoyen, tey sama xalaat moom moo di tey yoon nga xam ne ñëpp la fi nekkal, waaw, en toute honnêteté, moom mooy daf ko war a jox ay papiers pour que Ousmane Sonko en tant que tey, je dis pas homme politique, mais en tant que tey citoyen sénégalais, mu mën a jouir de toute sa liberté.
Ah, mais loolu moom sant Yàlla rek, parce que problème moom bu amee problème la rek dëgg, mais mun nañ koo waxtaanee rek. Sonko nag citoyen la, fi la dëgg. Waaw, bu doon sama sago daal ñu jox ko ay bagaasam, waaw, te xam ne problème la rek, mun nañ koo waxtaanee, mun lijjanti ko mu jeex.
Ah waaw, mën nañ ko gàllankoor yaakaar naa, parce que buñ ko joxul nii, est-ce que nii te tamit fi ne nii moom ba léegi nii mënul génn réew mi sax, mënul dem fenn ndax ñu ngi téye passeport am.
Bien sûr, d'autant plus que tey bu doon am nañ li nga xam ne dañ ko koy toppee, tey moom du nekkoon ci biti, du dem tey fu muy dem, du dugg fu muy dugg, du dem këram. Amaana tey bu doon am nañu, comme je le dis, ay preuves yu leer yi nga xam ne tey si li nga xam ne moom lañ ko tuumaloon, bu doon am nañ ci ay preuves yu leer, yaakaar naa ni tey caabi dina ko féete ginnaaw, ngeen baal ma ci wax bi. Mais tey comme jël ne moom tey il a demandé, ñëpp fekkee nañ ko fii, c'est pas yàggul, fàttew ñu ni demandé na ñu lever immunité parlementaire am, mu dem wuyu ji justice. Bi mu dem wuyu ji justice, téye nañ ko, après bàyyi nañ ko. Donc ça veut dire que man si sama xalaat bu ndaw moom moo di tey amuñu luñ koy toppee pour le moment, wala amaguñu ay preuves yi tax tey ñu jàpp ko, wala tey yoon teg ko loxo.
Loo gis rek yoon la, te tamit yoon rek lay topp ba keroog muy am li mu bëgg rek. Mais moom day metti, day neex, mais dana ko jox ay bagages am ndax citoyen la, doomu réew mi la. Ah waaw, xëy na balaa boobu suñu borom mën na koo saafara. Waaw, dara yàggul de, xëy na balaa boobu suñu borom mën na koo saafaral. Lu leer daal, Sonko moom bu Yàlla tuddi na mooy dugg fee, voilà, bu dem moo fay dugg, nit mun ci dara.
Donc tey lépp li nga xam ne moom mooy papier am wala moom mooy liberté yi nga xam ne dañ ko war a jox pour que tey moom mu jouir de sa liberté en tant que citoyen sénégalais, yaakaar naa ni dañ ko war a jox ba suñu gisee leneen. Parce que moom la di faruñu fenn, ne ànduñu ak kenn, mais tey suñuy wax dañuy wax tey pour Sénégal, dañuy wax pour Ousmane Sonko en tant que citoyen sénégalais.
Mais nag suñu borom bi dana leeral lépp. Waaw, Yàlla mi yor dëgg mooy leeral lépp, te bu waree leeral day leer nañ, nit mun si fukki dërëm. Loolu moom xamal naa la ko.